Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal ci topp gi ak bàyyi xel gi ci filmu Seydina Souleymane alayhi salaam ci histoire bi. Fi ñu yemoon nag ci histoire bi mooy bi nga xamee ne moom soxna soosu di Bilqiis doonu na nguuru baayam, séddoo ko ak ki nga xam ne mooy kenn ci jegeñaale baayam, ñu xaajoo nguur gi. Ki nga xam ne nag moom moo xaajoog moom nguur gi di jëfee jëf yu ñaaw digganteem ak askan wi nga xam ne moom la yilif. Ba nga xamee ne jàmbat yi bari na ba àgg ci Bilxiis, Bilxiis daal di koy coup d'état, maanaam sàkku ci moom mu denc ko mu nekk soxnaam. Ba ñu waxtaan ba déggoo, moom Bilxiis bi mu ñëwee sëy si ci kër gi daal di wéetoog waa ji, jox ko sàngara mu naan ba màndi, mu daal di koy rendi, dagg bopp bi. Ci li nga xam ne fa lañ yemoon ci épisode bi passé, muy épisode 5 bi. Kon ñu fas yéene àggali épisode 6 bi. Bi nga xamee ne nag moom soxna soosu di Bilxiis wéetoo na ak buur boobu nga xam ne mooy borom këram, bi ñu wéetoo ci néeg bi mu jox ko sàngara mu naan ba màndi, Bilxiis daal di koy doxee ginnaaw, rendi ko, dagg bopp bi. Ci guddi gi Bilxiis daal di ànd ak ay gàngoneem, ànd ak ñi nga xam ne ñooy encadrement yi, ñu ëpp ci ñoom daal di dellu ñibbi këram ca dëkk ba nga xam ne moom la yilifoon. Foofu la jógee ñëwoon sëy si. Bilxiis daal di dellu foofu. Bi nga xamee ne asamaan set na ba nit ñi xëy, bi nit ñi xëyee daal di gis ñu rey buur bi, nit ñi gis bopp buur bi ñu samp ko ci buntu këram. Ñu xam ne nag Bilxiis mi doon sëy ak moom daf ko war, maanaam mbëggeel doxul seen diggante waaye war moo dox seen diggante. Fekk nag nit ñi mere woon buur boobu. Noonu la nit ñëpp daal di dawee kontaan ñëw ci Bilxiis, nekk mbooloo, ñëpp ñëw ngir jaayante ak moom, ne ko nag ginnaaw waa ji dee na, rey nga ko, léegi nag li ñu bëggoon kon defal nga ñu ko, liñ bëgg nag mooy nga yilif ñu, nekk suñu buur. Bilxiis ne leen: man dey waa ji ni mu doon doxalee ak yéen dama ci amoon kersa lool, doxaleen bu ñaaw la doon doxalee ak yéen, yàq gi bari na lool, fu ne nit ñaa ngi fay ñëw di jàmbat ndax yàq gi mu doon yàq ci suuf si nga xam ne sama suuf su bàyyi la woon. Fiir nag jàpp ma, ma fiir lool ci nguur gi nga xam ne sama nguur bàyyi la woon, te mënumaa toog di ko seetaan ñu ko yàq, moo tax ma doxalee ni ma doxalee. Noonu la nit ñëpp nag daal di jaayante ak Bilxiis. Bilxiis nag daal di nekk buur bu mag boo xam ne léegi nguur gi bokkatu ko kenn, maanaam suufu si Yaman sépp ci ndeyjoor bi ak càmmoñ bi yépp moo ko yilif. Noonu nag la Bilxiis nekkee buur bu mag boo xam ne nit ñi dañ koo déggaloon lool, nangul ko moom soxna soosu. Jëlee nañ ci Ibnu Maymuna, mu jëlee ci Hasan Ibnu Ali, mu wax ne am na benn jotaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay nit tudd turu Bilxiis ci kanamam, maanaam ay nit ñu doon waxtaan ba tudd turu Bilxiis ci jotaayam moom Yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne ay nit de duñu texee mukk bu ñu jëlee jigéen jiital ko seen kanam, maanaam ay nit duñu texee mukk su fekkee ne seen kilifa jigéen la. Ci noonu nag bi nga xamee ne moom soxna soosu di Balxiis nguur gépp daje na ci loxoom, mu yor nguur gu màgg, dafa digal ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ñu tabaxal ko palais boo xam ne tabax nañ ko diir bu yàgg. Palais boo xam ne étage bu kawe la, boo xam ne maanaam kawe na lu ëpp 40 mètre ci kaw asamaan si, maanaam du jege asamaan si ndax kawe gu mu kawe. Mu nekk palais bu kawe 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 kawe. Noonu nag lañu tabaxal Bilxiis palais bu mag boobu nga xam ne lépp loo xam ne day am ca palais rek am na ci biir. Nga xam ne daal nekkoon na palais bu màgg ci jamono boobu. Moom soxna soosu Bilxiis bi mu liggéey law palais bi ba liggéeylu sàmbur yeeg bërëb yi nga xam ne moom la palais bi di aajowoo yépp ba yépp noppi, dafay liggéeylu benn lal boo xam ne lal bu yànj la, boo xam ne siège la am ci biir, am lal, am lépp, muy benn maanaam gàngone goo xam ne gàngone nguur la gu màgg goo xam ne bu ci toggee day firndeel màgg gu nguuram gi màgg moom soxna soosu. Moom soxna soosu nag bi nga xam ne liggéeyloo na loolu ba liggéey yépp noppi nag, dafa dajale ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngamu nguur gi, maanaam ñoom ñooy encadrement nguur gi, ñoom ñëpp mu dajale leen ak boroom xam-xam yi, daal di leen laaj ne leen: li ma leen di laaj mooy dama bëgg a xam samay baay ak samay maam yi fi jiitu woon ana ban yàlla lañ doon jaamu. Ñoom ñëpp ñu daal di koy tontu ne ko ñoom de yàlla ji ci kaw asamaan si lañu doon jaamu, te yàlla jooju nekk ci kaw asamaan si xam-xamam moo ngi ci kaw suuf. Bi ñu ko waxee loolu moom Bilxiis mu ne leen: waaw, man loolu nag laa mënul comprendre, loolu laa mënul dégg, Naka la Yàlla nekkee ci kaw asamaan si, xam-xamam nekk ci kaw suuf te doo ko gis? Au moins sax nga gis Yàlla ja xam ne lii Yàlla la. Waaye man ci kaw asamaan si ak ci kaw suuf gisuma fi lan lu gën a leer, lu gën a leer jant bi. Kon nag man jant bi laa gëm te moom lay jaamu. Noonu ñoom ñëpp ñu daal di ànd ak soxna si ci li mu wax, ndax loolu la bëgg. Noonu Bilxiis tàmbali di jaamu jant bi, di ko digal ay nitam, ñoom it ñuy jaamu jant bi. Saa bu jant bi di génn di fenk, ñoom ñu maase ñoom ñëpp di sujootal jant bi. Li nguur gi màgg-màgg, ñëpp dañuy sujootal jant bi. Su jant bi di fenk it, ñoom ñëpp ñu maasoo maasee di sujootal jant bi, boole kook di rey ay gàtt ak di tuur ay deret, def ay sarax ñeel jant bi. Maanaam daal ñuy màggal jant bi nga xam ne mooy seen Yàlla joo xam ne moom la ñu jàpp Yàlla ci ndigalu soxna soosu di Bilxiis. Loolu nag la picc bi doon nettali Seydina Suleymaan, ne ko fekk naa daal buur bu màgg boo xam ne yor na nguur gu màgg, muy buur bu jigéen joo xam ne dafay bàyyi Yàlla mi ko bind mook ay nitam di jaamu jant bi. Bi nga xam ne picc moomu nag di wut wut ci kanamu Seydina Suleymaan ak yi xewoon yépp ci yi paase woon, moom picc moomu nettali na Suleymaan loolu mu gis, ndax Suleymaan da ne ko woon: léegi lan moo tax nga yàgg fi nga demoon ba tax ma doon la wër ba naroon laa rey ba mu ju ko jéggal? Moom picc mi daal di wax Suleymaan ne ko ca suufu Yaman, dëkk ba nga xam ne mooy Saba te moom la ñuy wax Éthiopie, ne ko fekk naa fa buur bu màgg bu am doole ju màgg, moom soxna soosu, fekk naa ko mook ay nitam ñu bàyyi fi Yàlla di jaamu jant bi. Suleymaan ne ko li ngay wax dëgg la wala da ngay kàcc? Noonu picc mii di ut ut daal di koy dëggalal loolu. Suleymaan nag ne ko dinaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Suleymaan nag fa saasa mu daal di gis boppam, daal di yëg boppam amul mer gu tar, ndax ab yonantu la, te yonantu boo ko bëggee yëngal wax ko ne ko am na kuy jaamu leneen lu dul Yàlla. Ab yonantu moom lu ne mën na ko jéggale ba mu des bokkaale Yàlla. Tax na nag loolu rëy ci Suleymaan lool. Suleymaan nag jàpp ne am na ci responsable bu rëy, ndax moom moo yilifoon lépp ci kaw suuf. Moom Seydina Suleymaan noonu nag mu daal di wax picc mi ne ko dinaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Léegi nag bind naa ab leetar, xaaral ma bind ab leetar jox la ko nga yëbbu ko. Te leetar bi soo ko yëbboo ba àgg ca buur ba, na nga ko jox leetar bi, nga wàcc ko ca buur ba ngir mu liir ko. Te it boo fa wàccee leetar bi, na nga arrière dox ab diir, maanaam na nga dem ab diir ba sori leen ba nga xam ne duñ la mën a lor, nga taxaw déglu leen ba xam lan lañ lay tontu. Noonu nag Seydina Suleymaan daal di bind ab leetar. Leetar ba ma nga ca bind bismillahi rahmaani rahim, bu leen ma jéem a kawe, na ngeen ñëw jébbalu. Loolu la bind ci leetar bi. Bi Seydina Suleymaan alayhi salaam daal di bindee leetar boobu jox ko picc moomu di Musaa Njubli Hutut, Hutut daal di ŋànk leetar bi ci gémmiñam, ci fi nga xam ne mooy saalu gémmiñam bi, mu daal di ci ŋànk leetar bi, daal di naaw naaw bu kawe dem fa nga xam ne mooy Saba ngir yóbbu leetar bi ca buur ba. Wax nañ ne leetar boobu Seydina Suleymaan daf koo bind ba noppi daal di koy kaske, maanaam daal di koy enveloppe, def ci enveloppe kaske ko, daal di ci dóor li nga xam ne mooy tamponné, def ci tamponné. Tamponné bi nag moom mooy jaaro boobu nga xam ne moo daan takk te xaatim bi nekk ci. Mu jël tamponné bi nga xam ne mooy markam moom Seydina Suleymaan daal di koy def ci leetar bi, muy firndeel ne leetar bi Seydina Suleymaan moo ko bind. Te ñoom yonentu yi dañ daan bind ay lettres yu gàtt. Il est que ñu nekk fi di bind lettre bu gudd, mais dañuy préférer bind lettre bu gàtt boo xam ne message bi ñu bëgg a jàll yépp daf ciy jàll. Moo tax mu bind ci lettre bi ne bismillahi rahmaani rahim, bu leen jéem a kaw kawe kawelu, na ngeen ñëw jébbalu. Noonu nag la picc mi daal di ŋànke lettre bi, daal di naaw ci diir bu sori, dem ci dëkk bu sori mooy Sabba, ngir yóbbu leetar bi ci buur ba nga xam ne mooy Bilxiis. Wax nañ ne jamono bi nga xamee ne picc mi moo ngi ñëw ngir indi leetar bi, fekk na boobu mu tombeek waxtu guddi. Te pale bi nga xam ne mooy pale Bilxiis bi, su guddi jotee dañuy tëj buntu pale bi yépp, dajale caabi yi jox ko buur bi nga xam ne mooy Bilxiis, mu def ko ci ron njeganaayam door a tëdd. Jamono boobu nag fekk na ñu tëj buntu yépp. Picc mi bi muy agsi dafa jaar ci fenêtre yi ci kaw, ci fenêtre yi ci kaw la jaar. Wax nañ ne bi mu agsee da doon def ay bruit, maanaam di raf-raf yi, di yëngatu, def ay bruit yu fort sax ba nit ñépp jóg di ko xool. Buur bi itam di ko xool. Picc mi ne na fa lu tollook waxtu di wëndeelu, di def ay bruit ba ñépp xool ko. Bi soxna si nga xam ne mooy Bilxiis daal di yëkkatee boppam mel ni kuy jug, picc mi daal di waddal leetar bi ci kawam. Bi mu waddalee leetar bi nag daal di naaw dem taxaw Ca buntu fenêtre ba nga xam ne kenn du ko mën a laal. Noonu picc mi nga xamee ne def na loolu, moom Bilxiis daal di jël leetar bi, daal di ubbi leetar bi, daal di liir.
Yegg si leen si cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ah mbokk yi, jege si leen ma, ma wax leen te wan leen. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Ziguinchor, xibaar bi yéen a ko moom. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, gannaaw ba muy wéyal di samp ay bànqaasam fii si biir réew bu Sénégal, waa Ziguinchor doon ko laajte. Kon nag yegg si na cabinet Cheikh Bara Ndiaye sa Ziguinchor. Mi ngi fi nga xam ne moom moo di Santhiaba après presse bi. Tradipraticien bu mag bi nga xam ne ay traitement am rek wóor, moom la ñëpp taamu. Lu jëm si wàllu ndoxum siti moo si man, estomac de cee ay lool ba amu ci mas, hémorroïde nga xam ne dafay sonal ñu bëri si biir réew mi ak si bitim réew, Cheikh Bara Ndiaye loolu moo ci man. Yéen ñi nga xam ne ballonnement da leen sonal, kon seen njàqare jeex na. Yéen diabétique yi ak asthmatique yi, solution bu mag bi yegg si na, Cheikh Bara Ndiaye sa Ziguinchor. Impuissance sexuelle bëri na si biir réew mi, ñu bëri moo leen sonal, maanaam néew kattan ci kaw lal bi. Cheikh Bara ne indi na si ay solution yu am solo. Moom xam-xamam ak mën-mënam jëm ci wàll wu ni mel, dañ ko reconnaître ci Sénégal, reconnaître ko ci Afrique, reconnaître ko sur le plan international. Moo tax ñëpp jox ko bopp te naan ko Cheikh Bara yaa fi ne. Gérant bi kan la? Ñu ne Cheikhouna Bamba. Numéro téléphone 78 303 37 37, 78 303 37 37. Ñëwal mu def léegi nga gis léegi sa aajo it daa di faju léegi.
Bi mu ubbee leetar bi, moom soxna si daal di koy liir. Bi mu liiree leetar bi nag, picc mi fi mu taxawoon nga xam ne sori woon na soxna si, dafa daal di ñëw ba jege soxna si. Bi mu gisee ñu liir leetar bi, dafa ñëw ba wàcc ba taxaw ci kaw lalu Bilxiis bi. Noonu nag Bilxiis bi mu liiree leetar bi daal di yéemu, gis tampon Suleymaan bi. Mu xam ne nag kii yónnee leetar bii di Suleymaan moo ko ëpp doole fuuf, moo ko ëpp nguur, ndax koo xam ne am nga puissance du yónnee ay picc ñoo lay indi leetar, kooku moom sa nguur nguur gu màgg la. Noonu nag la soxna si daal di defee assemblée, dajale ñi nga xam ne ñooy kilifa yi pale bi yépp. Noonu la daal di dajale mbooloo mi. Wax nañ ne soxna si bu dajale, bu leen musaana dajale di wax ak ñoom, benn fenêtre mooy dox seen diggante, maanaam duñ jàkkaarloo kanamu soxna si. Fenêtre mooy dox seen diggante, muy wax ñu koy dégg. Waaye nag bu amee lu ko jaaxal ba jaaxal ko, moom day ubbi fenêtre bi di jàkkaarloo ak ñoom, muy wax ñu koy dégg, ñu koy tontu. Waaye nag jàkkaarloo ñoom jaxaran moom daawu ko def, ndax lépp di wane màggaayam moom soxna soosu. Noonu nag la dajale kilifa yëpp ba ñëpp dajaloo. Wax nañ ne lim dajale ci mbooloo ci kilifa mat nañu 10,002 ci ay nit. Te 10,002 yooyu, ku ci nekk yilif nga lu tolloog 100,000 ci ay soldaar. Noonu la ñu dajaloo ñoom mbooloo moomu yépp. Soxna si di Bilxiis daal leen wax ne leen: man de dañ ma fay indil benn lettre bu tedd. Noonu daal di ubbi lettre bi, jàng ko ci seen kanam ñoom ñépp. Te lettre bi mooy: bismillahi rahmaani rahim, an laa taalu alayya wa tu'ni bil muslimin. Ginnaaw bu mu jullee ci sunu boroom ci màggaayam, daal di leen woo ci li nga xam ne mooy diina, ba noppi sàkk ci ñoom ñu bañ a rëy rëylu. Noonu nag bi nga xamee ne soxna si lii na lettre ba noppi ne leen: damaa bëgg na ngeen ubbi ma ci mbir mi, maanaam ngeen dimbale ma ci, ndax nag mbir mu yéeme la, te itam man duma jël benn décision wala ma jël benn ndogal lu dul da ngeen koo teewee. Moo tax nag maa ngi sàkku ngeen jox ma seen xalaat. Bi mu waxee loolu, mbooloo mi yépp daal di koy tontu moom soxna si ne ko: ñun de ay boroomi kàttan yu am doole lañ, maanaam ñu am doole lañ ak kàttan, te itam sunu ay itam ay wu tar la, maanaam daal ñu dangereux lañ ci wàllu xeex. Waaye nag ànd ak loolu yépp, ndogal yi ak décision yi ak mbir yépp moo ngi ci say loxo. Yow daal, yow la ñuy déglu, yow soxna si, lépp loo xam ne jël nga ko ci décision wala ci ndogal, danañ ci ànd ak yow. Noonu nag soxna si di Bilxiis ba mu gisee ne nag gaa yi jëlaat nañ lépp tegaat ko ci loxoom, maanaam ndogal yeeg lépp dellawaat nañ ko ko, soxna si di ku am xel nag daal di xalaat, daal di ne leen: xeex diggante ñaari buur su amee, dëkk ba nga xam ne fa la xeex bay amee, ñoom rek ñoo cay loru, ndax buur yi dëkk bu ñu dugg ngir xeex danañu yàq dëkk ba, xool ña fa gën a tedd ñu toroxal leen, ndax bu ñu leen toroxalee lañu téye ci nguur dana gën a dëgër seen loxo, ndax dëkk boo fa duggee xool ñi gën a tedd nga toroxal leen, loo fa woote nit ñi danañ ci ànd ak yow. Noonu mu ne leen nag li ma gis ne mooy solution mooy nañu nattu waa ji nga xam ne mooy Suleymaan di buuru banu Israël, nañu nattu ay mbiram ci ñaari mbir.
Ñaari mbir yi nag, ba ca njëkk mooy ñu xool ndax nituk àdduna la. Su fekkee nitu àdduna simple la rek, su boobaa nañu jéem a xeex ak moom, du ñu ëpp doole, ndax ñun li ñu am ci doole kenn mënuñoo affronter. Kattan gu bari ak nguur gu màgg ak ay jàmbaar la ñu am, ay géants yoo xam ne xeex rek la ñuy def. Kon wóolu naa sama arme ci loolu. Waaye nag nañu xool ba xam nitu Yàlla la. Beneen option bi mooy ñu xool ndax nitu Yàlla la. Su dee nitu Yàlla la, koo xam ne Yàlla moo ko yónni nag, la gën nag mooy nañu dem jébbalu ci moom, ndax nitu Yàlla moom, koo xam ne ku wér la ci kaw suuf, kooku moom lay jaadu mooy ñu ànd ak moom, ndax Yàlla moo ko kàttanal, moo ko dooleel, kenn mënu koo desal ginnaaw. Soxna si ca xelam mu sell mu rëy noonu la xalaatee mbir yi. Léegi nag ne leen ni may def nag pour natt ba xam nitu àdduna la wala nitu Yàlla la, damay yónnee ay addiya, ay cadeau, cadeau yu bari yu màgg laay xool li nit di gën a soxla ci cadeau, ma yónnee ko ko. Su téyee cadeau yooyu nag, ma xam ne nitu àdduna simple la. Kon bu ñuy xeex ak moom duñu mënal dara, amaana sax ñun ñoo koy man. Waaye nag su fekkee dafa delloo cadeau yi, soxlawu ko, ñoo xam ne nitu Yàlla la, su boobaa nag nañ dem jébbalu ci moom. Noonu nag soxna si daal di xalaat xalaat boobu. Noonu nag ñëpp daal di ànd ak moom ci xalaat bu rafet boobu. Noonu Balxiis daal di génne ci seen magasin yi nga xam ne fa la seen or yi nekk, ñu génne fa lu tolloog or bu baree bare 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 bare, boo xam ne ay plateau or la ak ay kaas or. Mu def ko ci ay valise yu am valeur, ay valise yoo xam ne ci jamono yooyu ay valise yu der la yu cher a cher. Mu jox ko lu bari ci ay waxambaane yoo xam ne mat nañu 1000 ci ay waxambaane. Mu jox leen or yu takkoo takku takku ngir ñëbbal ko Suleymaan comme cadeau. Noonu bi nga xamee ne ndaw yi waaj nañ ba jekk, dox lu sori ba agsi fa nga xam ne mooy fa Suleymaan nekk ca palem bu màgg boobu. Bi ñu ñëwee ba ñu bu Suleymaan recevoir leen, noonu ñu présenté wu, wax li nga xam ne moom la leen buur bi yónni, ba noppi wàcc valise yi, valise yu takkoo takku takku ci ay or, daal di koy tasaare. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawi Bilxiis yi dañoo yéemu bi ñu duggee ca dëkk ba. Bi ñu duggee ca dëkk ba, fekk nañ dëkk bi nekk dëkk bu màgg. Fiiraange sax dal na leen, ndax foogoon nañ ne ñoom lañ am ci nguur gu màgg kenn am ko. Waaye étage yi Suleymaan tawax ak palais bi ni mu yéemee ak nit ñi ak jinne yi ak organisation bi am ci biir nguuru Suleymaan gi yéem na leen. Seen xel musul xalaat ne lu mel nii am na ci kaw suuf. Bi ñu ñëwee nag ba sotti or yi ci kanam Suleymaan, ne ko buur bu jigéen bi moo la ko jox cadeau. Suleymaan ne leen: yéen daal seen buur bi amul lenn lu muy def lu dul dem a ger ci alal. Na xam ne alal ji bu ngeen demee na ngeen ko wax ne ko alal ji soxlawu ma ko, ndax Yàlla defal na ma lu ëpp alal. Te itamit nag dinaa yónnee soldaar yoo xam ne ci moo ci kawam dana ko bett te doo xam fan la koy jógee. Ay soldaar yoo xam ne dina ñëw ñëw gu métti ci moom te doo xam fan la koy jógee. Dellu leen. Ba noppi daal di digal ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi. Am na ñu wax ne jinne yi la digal ne leen jël leen or yi ngeen tasaare ko ci yoon bi, ndax ñoom bu ñu ñëwee xam ne carrément ñun soxlawuñu or yi. Li nga xam ne moom lañ gën a fonk ba jox ñu ko, ba ñu ñëwee fekk ñu tasaare ko ci yoon yi, dinañ xam ne ñun lii yitteeluñu, ñoruñu. Noonu nag lañu jëlee or yi daal di koy tasaare ci yoon yi. Ndaw yi nag noonu lañu dellusee ci Bilxiis. Bi ñu ñëwee nettali ko li ñu gis ak li leen Suleymaan wax ak ni Suleymaan def or yi. Noonu nag Bilxiis daal di yéemu, daal di wax mbooloo mi ne leen: waat naa ne kii du ab buur, kii li ma ciy njortu day moo ci am, mooy nitu Yàlla la wala waliwu la. Noonu nag ndaw si ca saasa mu daal di bind leetar yónnee ko Suleymaan. Bi mu ko yónnee Suleymaan ne ko: maa ngi lay yëgal ne dinaa ñëw gane si la, seet si la ci lu yàggul dara, te su ma ñëwee dinaa ànd ak encadrement yu bari ci samay nguur. Su ma ñëwee dinaa xool ba xam li nga ñuy woo ci ak ci Yàlla dëgg la wala du dëgg. Su dee dëgg la moom danañu jébbalu. Noonu nag la Bilxiis yónnee ndaw ci Seydina Suleymaan. Jamono yooyu nag bi nga xamee ne leetar bu njëkk ba ñëwoon na, boobu la ut daal di delluwaat moom ca pale ba. Bi nga xamee ne gis na li Bilxiis wax nit ñi ba mu xam li nga xam ne moom la Bilxiis tontu, noonu la ut daal di delloo moom ca Suleymaan. Noonu nag la mbir yi xewe woon. Noonu nag la Bilxiis daal di waajee nag wàccaay bu jekk ngir ñëw seet si Suleymaan, ànd ak mbooloo mu takku. Noonu nag Bilxiis daal di waaj ay bagaasam, daal di digle ñu jël li nga xam ne mooy lalub gàngone bi nga xam ne ci la siège bi nekk bi mu daan toog, muy lal bu mag boo xam ne siège dafa ne ci biir, muy lalu nguur gi nga xam ne ci la daan toog, muy gàngone gi. Mu digal ñi nga xam ne ñooy soldaar yi ñu dajale ko, dal di koy lem, lem ko automatiquement ngir dugal ko ci benn valise bu mag boo xam ne fa lañ koy denc. Wax nañ ne bi ñu ko dugalee ci valise boobu, dañoo jël valise boobu dugalaat ko ci beneen valise ba muy mat juróom-ñaari valise ngir mu am sécurité. Ñu dugal ko ci néeg bu ruqe ruqe, néeg boo xam ne mën ngaa ñëw ci palais bi def fa ay at doo gis néeg boobu ndax na mu ruqee. Ñu jël valise bu mag boobu dugal ko ci néeg bi.
Ba noppi mu digle ñu tëj bunt yépp. Ba noppi nag mu digal ay garde corps ngir ñu gardeel ko bagaasam yooyu. Noonu nag la digal ñenn ci ay kilifa ne leen: na ngeen ma sàmmal sama siège bii, bu kenn am accès xool ko wala mu gis ko, na ngeen ma ko sàmmal ba keraamay ñibbisi ci tukki bi nga xam ne fa laa jëm. Noonu nag la siège boobu amee sécurité lool, muy lalu wurusam boobu nga xam ne mooy lalu gàngonem bi. Noonu la Bilxiis daldi wàccee ci biti ànd ak mbooloo mu takku. Am ay yëglekat yuy wër nit ñi di yëgal nit ñi ne leen Bilxiis nee na ngeen ñëw wàcc ànd ak moom, dafay dem ci benn tukki bu sori. Noonu wax nañ ne Bilxiis bi muy dem ànd ak mbooloo mu takku, ñépp daldi war, ñenn ñu bari ci ñoom daldi dox. Wax nañ ne encadrement yi nga xam ne ñoom ñooy jaraafu buur yi rek, nga xam ne ay jaraaf lañ ci buur yi ci nguur gi, mat nañu 10,002, te ku ci nekk ànd nga ak 100,000 soldaar, te bokkul ak ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi nga xam ne ñenn ci ñoom dañoo ñëw ànd ak ñoom. Maanaam daal Bilxiis ànd na ak sécurité bu doy ak mbooloo mu takkoo takku ngir dem seet yi Seydina Suleymaan alayhi salaam. Fi la ñu yemalee épisode 6 bi, ñu jox leen di daje épisode 7 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.